As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Auzu billahi samil alim min sharri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom bi subhaanahu wa taala, ñoo ngi seede ne amul benn buur bu dul moom, di julli ci ab yonenteem ak ay saabaam, waaye di ñaanal xalifatul am Sëriñ Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér. Noonu la ñuy ñaanale Sëriñ Abdou Samad di kilifa ak jotaay bii, moom tam di ko ñaanal sunu borom may ko fan wu gudd ak wér. Di jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxol Sëriñ Fallu mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, fasalu al zikri, di nuyu kilifa yi fi nekk ñëpp rek, kenn bañ a des. Kii àddu mooy seen mbokk Alaaji Malick Guèye. Tey nag damaa bëgg ñu ñëw ci gàncax gi nga xamante ni moom la ñuy wax mbuumu nduur. Muy gàncax gu gàtt gu bari solo waaye bari njariñ lool ci doomu aadama. Su ko defee mbuumu nduur tey mooy waxtaan wi, muy garab goo xamante ne bii ab guddaayam dina toll ci meetar ak lu topp. Mu doon ak gàncax, waaye mu doon gàncax goo xam ne ni nawet rek lañ koy gis. Bari nag ay xob lool yu xaw a bleu, yu xaw a vert. Xob yooyu nag ñi nga xamante bi ñoo nekkan ci àll bi daanañ ko jëfandikoo ci jëm ci wàllu cere, daanañ ko jëfandikoo di ko booleeg ñeexum cere mi, di ko togg di ko xiwloo. Foofu nag da ngay gis ne mag ñi soo xoolee la tax ñu mën a am ak wér, lu tax seen fan daan gudd, lu tax daawuñu bari ay feebar, danga koy gis ne kon liñ daan jëfandikoo moo ko indi. Ndax mbuumu nduur di ko jëfandikoo di am yenn tawat yi moom du yomb. Moo tax mbuumu nduur am solo gi mu am solo. Soo ñëwee ci xob yi ak tóortóor yi, mën nañ koo boole, mën na leen a boole ñoom ñaar, muy xob yi ak tóortóor yi, nga xam ne dañuy ñëw ci xob yi ba noppi soog a ñëw ci doom yi. Waaye xob yi ak tóortóor yi mën leen a boole ndax day faj, day faj. Lam gën a mën a faj nag bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy wax tàngooru yaram. Tàngooru yaram am na ci solo lool te gaaw na ci. Xam naa jamono ji nag yombut, waaye nag du ñàkk am na ñu ko am, ñu ko am denc ko. Ndax boo demee ci kaw gi daa nga gis ñu ci witt lu bari di ko weer di ko denc ci ay saako. Kon bu waxtaan wi jeexee ku ko soxla, xam naa ne ci ñoom nga lay gën a yombee. Ndax bu fekkee ne moyen aman na, ñi nga xam ne am nañ moyen, da ngay gis ne dañ koy faral di denc, nga xam ne ren ba déwén leen koy lay jeex. Kon dana faj yaram wuy tàng boo ko boolee ak tóortóor yooyu, donte boole woo ko tóortóor yi tamit, jëmmi xob bi rek dina faj yaram wuy tàng. Yaram wuy tàng nag bariwaa na ñoo xam ne bu ñu tëddee guddi da ngay gis ne seen yaram yi dafay am chaleur, day dégager chaleur bu méttee méttee méttee. Moo ñëw ba ci ndoxum siti, moo ñëw ba ci tànk yoo xam ne dafay mel ne luy maas lu am courant. Su boobaa nag xob bi gaaw na ci. Ok, tawat yi nga xamante moom la ñuy wax hépatite B, hépatite B, bàyyil xel ne xobi mbuumu nduur lu ci gaaw lu ci lu koy faj la. Waaye noonu la baaxee tam ci ñi nga xamante ni dañoo amee hémorroïde, moo xam bi génn ak bi génnut. Waaw, mbuumu nduur tamit baax na ci gaana. Gaana ñi nga xamante bi feebaru gaana daf leen a dal, mbuumu nduur daf koy freiner waaye daf koy faj. Waaye mbuumu nduur tamit bàyyil xel ne noonu la baaxee ci ki nga xam dafa am fatiguement. Fatiguement moom mooy coono yaram. Waaw, foo coono yaram mbuumu nduur lu ci am solo. Su ko defee mbuumu nduur ba tey lu gaaw la ci boo jëfandikoo li ngay jëfandikoo ba noppi nga bëgg mu gaaw a rees, boo ko defee comme genre tii, boo ko naanee rek da ngay gis ne la nga lekk da daal di rees. Waaye noonu la baaxee tamit ci kii am saan.
Moo xam xale bi, moo xam mag bi, noonu la ci aaye lool, day rey saan. Waaye tamit mbuumu nduur noonu la baaxee ci li ñuy wax pays. Waaw, pays soo ko amutoon di ko jëfandikoo da la ci aar. Ki ko am tamit bu ko dee naan da koy génne moom pays. Waaye mbuumu nduur nekkee noonu la baaxee tamit ci ku seere. Waaw, ku seere. Waaye noonu la baaxee ci jàngoro yi xol. Waaye noonu la baaxee ci li nga xamante bi moom la ñuy wax yax, yax yu metti. Waaye noonu la baaxee itam ci yaram bu am tooke, soit nga lekk tooke wala tooke nekk sa yaram. Xam naa ne bu ñu bañ a yàkkamti dinañ ñëw ci nees koy jariñooyee incha allah. Waaw, lu am tooke rek, moo xam tooke ju mën doon, mbuumu nduur lu ci gaaw la, lu ci efficace la. Wala ki nga xamante ni dafa amee biir buy metti, biir buy metti, am na ñoo xam ni daanaka seen biir yi dafay metti metti bu jege yaatoo, mbuumu nduur lu ci am solo la. Mbuumu nduur noonu la baaxee ci ndoxum siti. Waaw, lu ko ci gën a gaaw moom tamit bariwut, day faj ndoxum siti, faj bu gaaw. Fi mu toll nii bariwaa na ndoxu siti yu dëgër bopp yii, nit ki dem ba yaram bi sax meññ ak ay picc wala ay góom, nangu na naan boole ko ak di ko sangoo. Lu ko ci gën a gaaw bariwut moom ndoxu siti mi. Nangu na naan waaye nangu na tamit di ko sanguwaale. Nga xam ne da ngay xooj ndox mi jàmb ko ba mu yàbbi, booy sangu nga sangoo ko. Mbuumu nduur noonu la baaxee ci ki nga xamante bi dafa amee tension, surtout tension bi nga xamante bi mooy yéeg. Mbuumu nduur lu ci baax a baax la, ak ki nga xamante bi dafay miir fu mu toll. Ñoom ñaar yooyu mbuumu nduur lu ci gaaw la. Mbuumu nduur ndam boo xoolee ginnaaw xob yi am na ay doom, am na ay doom. Doom yi nag boo demee ci langue latin da ngay dégg ñu koy wooyee Grinda Cassia tora. Ñoom la ko langue latin non scientifique bi moom la ko wooyee Grinda Cassia tora. Doom yooyu nag bari nañ njariñ lool, rawatina ci xale yu xiiban yi ak xale yi nga xamante bi maanaam da ngay gis dañuy sëqat. Waaw, su ko defee doom yooyu nag xale bi sëqat mën na ciy jël ñaar suba, da ngay gis ne dafay daal di arrêté sëqat boobu. Moo xam tam xale bi dafa amee saan wala biir bi dafa ëfu, doom yooyu lu ci baax la, mën na ko def comme comprimé rek naan ko. Waaye bàyyi xel ne tamit mag mi tamit mën na koo jëfandikoo di ko naan comme ni ko xale bi di naanee. Bu boobaa mën na cee jël ñaar suba ñaar ngoon. Boo xoolee doom yi dafay melokaanoo comme boo xamee doom yi bisaab, ñoom ñaar soriantiwun ci melokaan. Ba tey doom yi noonu la baaxee ci ki amee biir bi metti ba tey. Bu ko defee mën nay jël jëfandikoo doom yi trois fois ci jour bi, benn doom suba, benn midi, benn ngoon. Waaye noonu la baaxee ci bronchite ba tey, benn suba, benn midi, benn ngoon, baax na lool. Ba tey noonu la baaxee tamit doom yi ci hépatite B, lu ci gaaw la, ak ki am biir buy boo xam dafa sol ngelaw. Moom tamit anti cancer la. Waaw, mbuum mi anti cancer la, boo ko dee jël Yàlla mën na laa musal ci cancer. Bopp buy metti tamit ku muy sonal mën nay jëfandikoo li nga xam ne mooy mbuumu nduur. Ba tey comprimé boobu muy doom bi su ko jëlee day arrêté bopp bi metti. Kon mbuumu nduur gis nga ko njariñam bi. Suñu ñëwee ci xob bi, utilisation xob bi, ñu koy utiliser, ñu ñuy utiliser xob bi nag bokk na ci mën nga ko def comme tii. Da ngay jël sa loxo ba mu fees nga togg ko ci ndox 1 litre, su matee 5 minutes bu la neexee wala 3 minutes rek, bu ndox mi baxee rek nga fay la nga koy tàngalee. Bu dee gaz la, bu dee fourne nga teggi teg suuf, bu seddee nga xent ba mu set. Su ko defee mën nga koy naan kaas matin, midi, soir. Kaas bi tam bu dee xale na doon kaasu ataaya, bu dee mag kaas bu mag. Loolu lii ñu wax te romb ko, boo koy jël façon bii nga koy jëlee. Bi ci topp mooy mbuumu nduur nangu na tamit def sunguf. Gannaaw ba nga xam ne witti nga ko witti bu sell, nangu na def sunguf, nga koy jël kuddu gu ndaw suba, kuddu gu ndaw ngoon. Su matee 7 fan nga arrêté ko, ndax xob yi dis koy lekk. Kuy lekk salade rek war ngaa mën a lekk xob yooyu, ndax xob yi day rees, bokk ci xob yi nga xamante bi Maanaam amul benn muskila, dis koy jëfandikoo. Su ko defee bàyyil xel ne tamit lu baax la ci ki nga xamante yaram wi dafa bari. Nit ñi nga xamante bi seen yaram yi dañoo xaw a sakkan, nga bëgg a dégraisser. Soo bëggee dégraisser, mën ngay jëfandikoo xobi mbuumu nduur. Bu boobaa nag mën nga caa togg ba mu ñor, lu yaa xam nag loo koy boole, waaye na ca limon ànd. Loolee gaaw na ci dégraisser, gaaw na ci raxas deret. Sëriñ bi sax yaakaar naa ne démb rek mi ngi may wax plan bu am solo, xañ na du ñàkk bu duggee dina ko leeral, ndax moom ku màcc la ci wàllum togg. Noonu nga koy gisee noonu, yenn saa yi mu génn benn plat boo xamante bi bu ko nit ñi xaman dina mën a noppalu ci ceeb, ndax sénégalais moom daa bëgg ceeb. Te fi mu ne nii yii yëpp comme ni salade di compagnie lekk gi, booy xool mën na ko, te wér-gi-yaram nga muy def nag moom moo kiimaane. Su ko defee mbuumu nduur bari na lool vitamine, rawatina fer. Kon da ngay gis ni koo xamante bi dafa xiiboon lool, boo ko dee digal muy jëfandikoo mbuumu nduur rek, da ngay gis ne bu yàggee dina daal di yaram bi day daal di ñëw. Waaye noonu la baaxee tamit ci boo ko dee sangoo, tàngooru yaram woowu ak maanaam góom yeeg matt matt yooyu yëpp, boo ko dee jëfandikoo ci cangaay ci xob, maanaam xob yi nga xooj ko ci ndox mu tàng fete ko, soo ko xëppoo sa yaram nag da ngay gis ne yaram bi dafay commencé liis. Yàlla boo ci paccal limon nag, bu la neexee nga pacc ci limon boo koy sangoo, da ngay gis ne sa yaram bi dafay tàmbalee liis ba pare day daal di ratax, commencé dund, day dund dund gu maanaam der bi day commencé dund. Kon mbuumu nduur yemul rek ci naan, waaye mënees na ci sangu. Xam naa ñi koy dégg buñ ci mënee fexe ba defar ci saabu tamit, loolee dana gën ci der, ndax lu baax la ci der. Su dee doom yi nag da nga koo am, boo koy denc li gën mooy nga denc ko ci lu maanaam verre, te bañ koo denc ci matière de plastique. Waaw, bu dee butéelu verre yi toj moom mën naa denc doom yi. Doom yooyu tamit bàyyil xel ne noonu la baaxee ci saan, wax naa ko sànq, xale yi nga xamante bi dañuy am saan, doom yi lu ci gaaw la. Ni ci papaye mel noonu la ci mbuumu nduur mel. Fi mu doon papaye tamit noonu la mel ci li nga xam ne mooy grain yi. Xale bi nga xam ne dafa bari saan, moo xam mag, su dee jël ñett par bis, léegi saan yi tàqali ko ak moom, da koy wan rek jàlle ko ak ndox. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne moom laa leen indi leen tey ci mbuumu nduur. Ki leen ko doon indil mooy seen mbokk Alaaji Malick Guèye. Lu ci jub sunu borom la, lu ciy dëng mati di doomu aadama. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.